Teraanga di nuyu seen kilifa yi ci kaw ba ci suuf, di nuyu Cheikh Diop, suma goro, di ko nuyu bu baax, di nuyu seen techniciens yi, di nuyu sama doom Ajara, di la nuyu bu baax, di rafetlu seen liggéey, di nuyu Sénégal gépp. Sant Yàlla nag bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm samay waajur, sant sama sëriñ, sëriñ Ousmane Mbacke mu sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, Modou Sa Mbacke mu Xaadim Rasul. Noonu la ñu nuyoo kilifa diine yëpp, nuyu kilifa aada yi, tey ñaan ci réew mi jàmm. Ndax maam Abdou Aziz Dabakh daf daan wax ni boo amee sa ëmb mu nekk ci gaal gi, da ngay ñaan Yàlla gaal gi mucc. Su gaal gi muccee, sa ëmb mucc, li nekk ci ëmb bu mucc. Ëmb boobu nag mooy Sénégal. Kon Yàlla na gaal gi mucc. Bu gaal gi muccee rek, ku nekk ci biir gaal gi di nga mucc. Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi. Mais nag sa Alaaji Saala Biige.
Alaaji Sala Bigué, baal ma.
Safa ak Maro, Safa ak Maro dafa métti te dama ko daw, dawati ko, dawati ko, dawati ko. Sa nga waroon sa alaaji, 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 alaaji yu bari.
Bilaay, maa ngi jégal, maa ngi jégal.
Non, dama lay tooñ rek.
Yàlla nga ko dawati, dawati ko, dawati ko.
Amin, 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 Ouzin, amin.
Mais Alaaji Sala Bigué, sa digganteeg image, parce que dama gis ne da nga fonk image. Dama gis ne nga fonk image, colin bi toujours correct, toujours élégant. Dama gis daal image da nga ko fonk trop. Élégance bi ci yow.
Waaw, loolu nag sam papa moo ma ci yar. Man sam papa dafa mënoon a sañse. Man sam papa àgguma ko fii ci catuwee, dafa mënoon a sañse. Te bon, Yàlla def may benn doomam bu góor. Ma dama man sam papa complice am laa woon. Dama man sam papa laa fan. Dafa mënoon a sañse. Sam papa journée bi daan na ci sol ñetti yére. Daan na sol bu xëyee li muy sol dem liggéeyi, bu wàccee midi simi loolu solaat leneen. Bu wàccee 6 heures bokkul ak yére bi nga xam moom lay sol bu dem jàkka ja. Donc man habitude boobu la maa gimmi rek yem sam papa mel noonu, bëgg sañse, doon aussi un grand griot, mais di liggéey nag, di ñaq, di daan dooleem. Mais bu penc mi ay numaan fañ dëkkoon Pikine, penc mi buñ musaana am événement yu mag, moom mooy ñëw taxaw ak élégance bi ak éloquence bi. Te yooyu dafa bokk ci géwél. Géwél dafa sañse, dafa bokk ci mbiram. Donc loolu moo tax dañ ma ci yar rek. Bon, ma ciy sant sama waajur nag, di sant sama waajuru jigéen aussi, muy yaay ju baax Ajaratu Fatou Mbaye. Yàlla na Yàlla bàyyi ko fi mu gunge ñu ba ci kanam. Sama baay ba, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Mun naan daal image bi li tax ma fonk ci, dama ko doon lu ma doon la ci samay waajur. Waaw.
Mais du ñàkk di nga conseiller sa doom yi nga xamante ni voilà, ay géwal lañ di liggéey ci art bi, ak parfois tamit ñenn ñi si ñu ko sañ wax dañ leen di tuumaal ni dañu xaw a desee correct ak yooyu. Du ñàkk di nga leen ñaax.
Même vous les journalistes, dama koy wax toujours. Gis nga image xamoo fu muy dem. Bu njëkk ba photo rek moo amoon, photo sax mën na yem ci benn gox, mais léegi image bi, image bu ànd ak son la, ci àdduna bi yëpp lay seetaan. Te gis nga sam papa dafa ma waxoon leen ni ma bi may dugg ci média, mu ni ma na nga góorgóorlu, ñaar yi dama la koy dénk: élégance ak éloquence. Mun ma élégance, mbub mi ngay sol bu beesul tam na set wecc. Ni ma li ngay wax, éloquence bi, amal intention di wax lu baax, Yàlla mooy mottali. Sa yéene na nekk lu baax. Moo tax ñaar yooyu toujours dama ko fonk, ndax sama waajur moo ma ko yebe woon. Mooy conseil toujours sama doom yi, même papa Sale bi gi sama doom, ñoom Modou Mbaye ba ci yéen ñii ñëpp. Damay gis, waaw, parce que loolu papa bu solo boppam ñi mewul, bu ma nekkee ci kër gi, ñi mewul a sol lu génn te ñëwul ma xool li mu sol. Parce que bu defee erreur, li ma koy wax, duñ ko ni papa Sale bi dañ ko naan, dañ naan papam. Léegi Sénégal foofu la toll. Moo tax sa doom toujours da nga koy surveiller, di ko corriger, di ko jubbanti, nga fexe mu gën la. Ni da ngay fexe sa doom gën la. Yéen ñëpp dama leen koy wax toujours, fu ngeen di dem reportage, da leen sangu ba set, da leen sol mbubb mu rafet, bu beesul tam na set wecc, na rafet, ngeen xeeñ parfum bu neex. Loolu day tax ki ngay interview wala ki ngay interroger day sawar ci yow. Moom daal dénk naa leen ko, di ko dénk sama bopp.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah, conseil yi dinañ ko jël bu baax a baax. Alors bu ñuy duggee ci ponk yi ñu war a waxtaane, dinañ waxtaane réew mi, ah. Dinañ waxtaane réew mi, wala laataa réew mi dinañ waxtaane sport, ndax kii di Sala bi nga xam nañ ko ci làmb ji bu baax a baax, mu ci def ay émission yu am solo ak ay reportage yu am solo. Ndaanaan bu nekk daanaka booy ñaar sax mën nañu ci loxoom la jaar, et tant d'autres lutteurs bu ñu ko doon wax, xam naa ne fii la ñuy fanaan. Alors bu ñuy ñëwee ci le cas de combat Siteu ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo, voilà, Siteu, combat bi na mu jeexee, ñenn ñi bett na leen ba ay recours di ci am. Na mu jeexee, ndax amoo ci tuuti gàcce wala am lu la metti en fait?
Non, pas gàcce mbaa lu ma bett. Non, damay jàpp ni làmb ji ne làmb jeexee na nu ne. Xam nga, peut-être yéen da ngeen a fekkewu lu bëri ci làmb. Yéen làmb bi mu neexee ngeen ñëw. Ñun daan nañ ñëw stade bu làmb waree am 18 heures wala 17 heures, ñun 13 heures la ñuy ñëw ci làmb ji. Pour nga dugg rek d'abord, pour nga am accès, c'est tout à fait problème. Boobu maa ngi rajo Oxygène bu Pikine.
Su ma daan dem làmb, des fois ci damay añ ci du ma añee sama kër, ci mbedd mi laay dem añee ji pour bëgg a teel a dugg, mën a bokk ci làmb ji. Jël bu ne am na fi, làmb tase na fi nu ne. Mais de fur et à mesure ñuy dem ba vers les années 92 bi docteur Alioune Sarr ñëwee, mu assainir làmb. Mais Ouzin, xanaa xamoo ne mbër daan na bëre ba pare, ñu jox ko bon, muy wëri promoteur.
Muy bëri.
Muy wëri ku ko fay xaalisam.
Muy wëri ku ko fay.
Ku ko fay xaalisam. Maanaam làmb tolloon na foo xam ni lu ne feeñ na ci làmb. Mbër daan na ba bëre ba pare, ñu desel ko xaalis, muy wër promoteur bi. Lu ne am na ci làmb. Mbër daan na bëre ba pare, dem kër promoteur, promoteur jox xaalis, mu jël doomam ju ndaw yóbbu. Yooyu yëpp am na ci làmb. Làmb nag, bi ñu demee ba docteur Alioune Sarr ñëw assainir lu bari ci làmb, promoteurs yi ñu organiser leen, ménagers yi ñu organiser leen, école de lutte yi ñu organiser leen, extra extra extra. Làmb nag commencé nekk facteur de développement, parce que fola, mais fola moo xam dafa ànd ak xaalis. Mohamed Ndao Tyson, yaakaar naa yéen a ngi fàttaliku loolu, mooy mbër mi njëkk a bëre ay millions. Ni moom dafa ñaan Yàlla mbër bëre 100 millions. Gaston Mbengue moo ko njëkk a tëggal kase, fay ko 100 millions. Ak ñoom Petit Mbay jaar fi, promoteur yu bëri, Papa Abdou Fall, ñëpp jaar fi ba tey làmb toll fi mu toll, ba ñoom Balla Gaye ñëw ay 150 millions. Làmb lu ne mën na ci am, mais lépp na dañ ko teg ci cadre sport. L'arbitre est le maître du terrain. Sifflet moo leen di boole, sifflet moo leen di tàqale. Bu fekkee arbitre dafa joxe verdict, parce que mbër mun nañ ko dóor mu daanu, jël la, mun nañ ko mbot mu daanu, jël la, mun nañ ko yore ba ci kaw dóor suuf mu daanu, jël la, quatre appuis jël la, avertissement avertissement, cinq avertissement la. Bu fekkee yow da nga am trois, sa adversaire am deux, temps bi jeex, yow mi am trois da ngay perte, ki am deux mooy gagné. Maanaam dafa bokk ci làmb. Léeg-léeg làmb jeexee noo xam ni coow lay coow, coow li mooy des. Mais coow loolu nag mooy tax ñu tëggaat làmb jooju. Mais est-ce que nekkul ni combat Siteu Modou Lo, est-ce que coow li dina tax ñu tëggaat ko? Mais nag am na yu ci nekk ci biir yoo xam ne aussi jaru ko, parce que tey Modou Lo mooy entreprise yu Siteu, Siteu mooy entreprise yu Modou Lo. Ku ci nekk yaay mooy sa morom xaalis. Mais Siteu na xam ni dafa prouver doon xale, te bi muy dugg ci làmb ñëpp dañ ñëwoon du mbër. Ñi ko gëmoon bariwul, lu dul waa goxam jàmm gën ak xale yi mu maaseel. Mu ñëw ci làmb prouver ba egsi fi mu egsi. Modou Lo may Ama Baldé chance, daan ko, may Boy Niang chance, daan ko, tourné xool Siteu, xam ni Siteu mi ngi egsi na, may ko chance. Loolu dafa war a doy Siteu. Loolu rek déjà exploit bu rëy la. Parce que roi des arènes yombul.
Yombul.
Moom bu amee chance boobu nag, bu bëree ak Modou Lo ba pare, arbitre ñu jox Modou Lo jël. Jusqu'à présent fii ñu taxaw nii, Modou Lo lañ ñi moo daan. Dugal nañu seen recours, defaat nañ appel, mais jusqu'à présent jàpp nañ ni Modou Lo moo daan. Ñoom bu ñu toogee seen dernier face à face, kàddu gu mujj gi mooy lan? Ñu xam ne ay frères lañu, ay doomi ndey lañu, ay sportif lañu, ñu fair play. Mais am na kàddu yi ma fa dégg yoo xam ni Siteu génn ko, loolu man ànduma ci. Na defaraat communication, staffam aussi nañ ko gën a jege. Max Mbargane, mag ñi fa nekk nañ ko gën a ñàkk mu defar communication, parce que léeg-léeg xale deretam dina tàng, mu waxee noo xam ne sax dina dem ba këram di ko rëccu.
Di ko rëccu.
Te fekk sax du ko gënal. Dama xam naa ne Siteu reewul, reewul. Xëy na communication ak mer gu mu mer moo des ci moom ba nëgë ni. Mais nag mbir bu amee da ngay toog autosaisiru, xoolaat sa bopp, xool sa avenir. Mais boo dee waxee xol rek, mun ngaa waxee noo buggul wala nga defee noo buggul. En tout cas làmb la joo xam ni bon, coow la tàmbalee, coow la jeex.
Est-ce que psychologiquement moom bi muy ñëw ci signature bi, parce que dañoo gis ni il n'était pas serein, dañoo gis ni dafa sa kanam bi boo ko xoolee da nga xam ne dafa xaw a mer. Est-ce que sentirul ni dafa am victoire am, xëy na ñu xañ ko ko? Est-ce que nekkul loolu la def?
Waaw, moom loolu la jàpp. Dafa jàpp ni noo xam nga dafa am lu ma la wax léegi. Moom dafa jàpp ni moo daan.
Moo daan.
Mais arbitre est le maître du terrain. Moom na jàpp ni moo daan, mais bu ñëwee ci kii bi, li nga xam ni moom mooy ci plateau bi, loolu na ko bàyyeeg ménagère am ak kilifaam yi nga xam ñoom ñooy dox affaire recours beeg ak affaire appel beeg yooyu. Moom bu ñëwee na toog entre sportif ak sportif, ñu def ci koy gentleman. Man foofu laay waxee. Mën na am nag loolu moo ko emporté, mer la dugaale, te xam nga mer noonu borom la. Mën na la pousser wax loolu loo bëggul wax, ah, wala mu def loolu loo bëggul def. Mais ñoom ñaar ñëpp, bon, heureusement Modou Lo il est serein. War na ko ni sa mag laa, du ma la fekk si li ngay wax. Mais loolu yëpp moom xam naa ne bu toogee këram ba toog, dina ci am yoo xam ne moom ci boppam dina ko rëcc.
Mais Si Modou Lo, dañu dégg ci benn waxam mu ne kuy encouragé Siteu, yaa ngi koy encouragé si ñàkk jom, parce que Siteu pratiquement.
Wax yooyu yëpp mënoon na ñàkk. Gis nga Ouzin, gis nga am na violence, violation verbale. Baaxul ci kenn. Yow mii li ngay doon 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 sama doom tey jii, am na lu ma la doon wax, damay jot sa jikko léegi. Maanaam bépp wax boo xam ne boo ko waxee rek, bu ñu la ko waxee du la neex, bul ko wax kenn. Li indi wax jooju yëpp ay waxante yu sew la rek. Wala aussi tamit même des fois même ñu ñuy diriger plateau yi, am na nu ñuy excité ñu adversaire xale yi. Affaire bi day tàng. Mën na tàng, mën na neex, mën nañ jaay combat bi, mais yow miy présenté toujours amal nooy comporté woo envers les sportifs. Gis nga xale yaramam day tàng, deretam day tàng. Te ñoom ñëpp ay xale la ñu, ah, fugg bi moo leen di yóbbaale. Mais yow mi nga xam ne yow yaa leen mag, nekk un présentateur, ñëw toog, yow yaay defar sa plateau ba nga xam ni ku fay jógee du fa jógee ak xol bu tàng. Nit mën na ñëw sa indaale mer, yow nga fexe ba mer moomu nga wàcce ko. Loolu nag niveau intellectuel ak professionnalisme nit ki moom mooy waral loolu. Moo tax toujours dama koy wax sama gars yi, ñoom Lamine Samba, Thiandoum, dama koy wax toujours gars yi, Bécaye, dama naan ñun ay mag lañu léegi. Fa ñu tolloon fi xale yi fi ngeen toll yéen nii, na saf, na neex, na tàng, tolloon nañ fa. Man dama daan poser face à face, dama naan ñëpp danaa xaar Salabigué ban question lay poser tey. Posé naa fi mbër question bu ne, mais lépp nag dañ ko tegoon ci cadre sport ak cadre nit ak nit. Mais nag boo demee nag ba tollu fenn fii, comme ñun ñi bu ñu toogee, ñun ay sage lañu. Dañu war a wax loo xam ni day tax nit ñi gën a dal, nit ñi gën a xam ne affaire bi sport la, te sport dafay boole mais du taqale.
Même ci biir wax jooju sax dafay sama xel dafay dem ci Franc ak Eumeu Sène, parce que Franc mi ngi continuer ba léegi di naan ko doo champion d'Afrique.